Mbokk yi ñu seetaan ci Info Réew Mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Comme nag niñ koy defee saa su nekk, di dugg ci réew mi, di xool ñi nga xamante ne ñooy autorité yi nekk ci réew mi, di seq ak ñoom waxtaan. Tey nag, ni nga xamante ne réew mi noonu la amee ay kilifa diine, noonu it la amee ñi nga xamante ne ñoo di kilifa aada yi. Tey nag dañoo ñëw seet si kenn ci ñoom, muy ki nga xamante ne nag mooy Jaraaf Youssou Ndoye. Tey moom la ñu daal di seet si, fas yéene seq ak moom rek waxtaan ci li nga xamante ne moo di situation réew mi. Xam naa rek dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk yi, ñu daal di dugg ci waxtaan bi. Jaraaf, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Nu ngi leen a fay, di ñaan Yàlla yokk Sénégal jàmm, defal ko Mali, Guinée, gaay, di ñaan Yàlla dolli nu sutura, may nu jàmm ju matale matale matale, barka Sëriñ Abdul Aziz Dabaax. Jërëjëf ti mbokk.
Jërëjëf. Ginnaaw bi jaraaf nuyoo ba pare rek, dañuy dugg ci li nga xam ne mooy waxtaan bi. Jaraaf, fi ñuy njëkkee nag tey mooy ci li nga xamante ne mooy situation réew mi jamono ji. Gis nga ni nga xamante ne noonu la réew mi di doxee ci côté politique. Tey lan nga nan nga gisee, nan nga jàngatee réew mi ni muy doxee jamono ji ak coow li nga xamante ne politique bi jur na ko ci réew mi? Tey ban jàngat nga ciy def?
Jàngat bi nga xamante ne moom laa si def, moom la Sénégal yëpp am. Foo toll ñu ngi ŋawti ŋawti politiciens yi, mais nit ñi, Yàlla defal nu sutura nu Sénégal. Bu jëkkoon dañu naan golo ak leneen la, bu golo gi yéegee ci kaw kenn du ko dab. Mais tey fi mu toll nii, Sénégal dañ toll ci golo ak golo la. Bu yéegee nga yéeg, bu wàccee nga wàcc. Maanaam su coow waree am, dañuy bàyyi sunu xel rek toujours si lii sunu bokki séeréer yi waxoon te am ci dëgg tamit, muy ne bokk ci coow li, xam li waral coow li moo ko gën. Te nun Sénégal, suñu xamee li waral coow li, benn nit du nu mën a nax. Ngoon ñu jàpp ne rek coow baaxul, te mag ñi bàyyiwuñu fi loogu, kenn wàccu fi loogu. Lii di fi mag ñi wàcca moo la rakka topp mag, doom topp baay. Lii fi mag ñi bàyyi moo la lu dul jàmm, jàmm ak gën. Te jàmm moom la réew mi soxla nag. Nu toog ba Yàlla def sutura, Sénégal am teraanga joo xamante ne Yàlla si boppam moo nu ko may. Ku mu neex nga tudd ne Yàlla nu ko sarax, ku mu neex nga tudd ne Yàlla nu ko wërsëgale. Man dey dama defe ne lii am ci coow ci dëkk yenn yi, mu la pétrole, ñu ne alali jinne la. Nun Sénégal war noo jaxase. Pourquoi? Parce que noo bokki maam, noo bokk ay lépp, lépp lu nu am ci àdduna noo ko bokk. Sénégalais bu nekk yéene na moroomam mu añ, reer, ndékki. Sénégalais bu nekk yéene na moroomam mu toog ci jàmm. Ngoon Yàlla jàmm jooju ñu yaakaar te ci moom lañ ko yaakaare, Yàlla na nu ko saxal ci dëkk bi, barke salaatul fatiha.
Kàddu yi rafet na. Xam naa rek ñu jàll ci li nga xamante ne moo di deuxième point bi. Comme ni ma ko waxee sànq rek, réew mi dafa am ay kilifa diine, am ay kilifa aada. Ñu gis ne nag jamono ji coow li bëri na, ñu bëri di wax ne nag kilifa diine yi ak kilifa aada yi dañoo gis ne rek àdduñu ci li nga xamante ne mooy coow li nga xam ne mi ngi xew ci réew mi, te dara warulu ko nag lu dul politiciens yi, comme ni nga ko waxee ci sa njalbeenu wax. Tey ñu bëggoon xam ndax yéen ñi nga xamante ne yéenay kilifa yi ci réew mi, ndax yéen a ngi jëf ci suuf, askan wi dañ koo yëgul, wala boog pour rek ñu mën a xam, ndax gis nañu ñi nga xamante ne nag ñooy association des imams, ñoom daal di nañuy rek addu ci mbir mi, ndax ñoom wax nañu ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di président Macky Sall, ngir rek ñaan leen pour ñu toxal li nga xamante ne moo di élection législative yi nga xamante ne moom la ñu jëm niki démb. Ñoom ci la ñu àddu ci mbir moomu. Tey ñu bëggoon a xam ba tey nag gisuñu ñi nga xamante ne nag ñooy kilifa diine yi ñu daal di àddu ci mbir moomu. Tey yow, tey lan mooy sa position ci mbir moomu, bu fekkee ne rek mën nga ñu ko wax?
Waaw, xam nga ñoom kilifa yi, kilifa yi diine yi dañu am cër, kilifa aada am cër, kilifa yi di administration am cër. Comme ñoom kilifa diine yi Gis nañ ne dañ war a toxal affaire bi. Imaam yi nag ñooy suñuy njiit.
Waaye bu ñuy fii Sénégal dañu tàmm bu ñuy wax kilifa diine yi, dañuy wax ñi nga xam ne ñooy xalif généraux yi, ñoom la ñuy gën di wax ci di leen tuddee kilifa diine yi.
Waa, parce que Sénégal si juumte loolu juum la, parce que diine ji, kilifay diine ji, boroom imaam yi la, plus ñii nga xamante ne mooy comme ñoom nañ koy waxee, parce que man baat boobu sax nanguwuma ko. Ah, doomu soxna yi, non, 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 nun suñu yaay ay soxla lan, soxna lañ, na leer. Parce que je dis souvent que ne loolu ñoom ñëpp ñoo bokk diine ji. Kilifa yi diine mooy kilifa yi di labbe yi, mooy kilifa yi di ilimaani jàkka yi, ilimaani jumaa yi, ak ñi nga xamante ne mooy ñi nga xamante ne ñoo jóge ci sëriñ su mag si. Parce que am na sëriñu tarixa, waaye am na sëriñ su mag soo xamante ne fa ñuy deewoo ak sunu borom, nun fekkewuñu ko. Damay wax rek lii ma xam. Ku comprendre noonu baax na, ku comprendre wul tam mu ànd ak xelam rek xam ne peut-être mënul comprendre, parce que nit dina bëgg sëriñam si foo xamante ne ba àgg si foo xamante ne soo ko waxee ne sëriñ bi sax ndax est-ce que sëriñ baa ngi nokki, mu ne da lay dóor wala da lay rey. Waaye man jaraaf dama ne doomi soxna ñëpp ko am yaay soxna, sa yaay soxna la. Bon, leneen li xew mooy, xam nga réew mi dafa am ñetti pàcc yoo xamante ne mag ñi dañ mas a wax ne loolu bu mu fi jokk. Xam nga muy lan? Diine institution la. Bien que gis naa ne Sénégal autorités yi seen bopp dañuy fàtte ne labbe yeeg ilimaani jumaa yeeg jàkka yi ay kilifa lañu. Nit ñi mën ñu ko comprendre ñoom avant ñuy nekk ci nguur, nekkaloo ministre, nekkaloo dara, ngay jàpp ne ilimaani jàkka ji, suñu ilimaani jàkka ji mooy ilimaani koñ bi. Nga dem ba nekk ministre bëgg a fàtte ne ilimaani jàkka ji ilimaan la, moom institution la nekk. Fii tubaab bi ñoo ñu colonisé woon, na leer fu ñu koy fàtte. Xam nga dafa am loo xamante ne su ko waxee dañuy defe ne ñoo ñii dañuy yëkkati seen gaam. Non, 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 man du ma doxe noonu. Mais état du Sénégal moo ñu ilif ñun ñëpp, mais am na ñaari institution yoo xamante ne ñoo mooma yem, parce que balaa ngay wax état du Sénégal fekk coutume am na. Coutume institution la, diine institution la, état du Sénégal institution lañ. Ñetti institution lañ wax. Souvent boo ko waxee un chef de brigade wala nga jox ko wax ko sol tenue, day bëgg a gis ne non, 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 bu ñu yëkkati seen bopp teg nit ñi suuf, parce que li ñu yor ñoom, li ñu yor mooy sécurité dëkk bi. Ñoom administration li ñu yor mooy nit ñi nañu lekk nañu naan, waaye ñun li ñu yor gëstuñu ko, moo tax duñ ko xam. Lii ñu yor administration bu ko gëstuwul du ko xam. Diine li muy def ci nit ku nekk xam na ko. Bu nu feebar, ñetti institution la ñu war a wax. Li nga wax dëgg la. Xam nga lu tax ñu war a wax? Mënuloo maa jiite, su ma dee nga ne may jiite jaraaf, jullee ko suul ko, maa koy ñaanal, maay dogal ñaan ga, maay def lii. Te bu fekkente ne jaraaf a ngi dund, bu fotee doog ko wax war loo doon nan ko seetaan. Gis nga tey su ngeen gisee réew mi bu amee problème, xam nga jaraaf yi ngay dégg nii di coutume bii nga gis nii, xam nga nun suñu rôle lan la? Jàmm. Mag ñi wax naa la sànq ne la lu dul jàmm jàmm ak gën nañ wax. Mais politicien Sénégal ñoom dañ yokk ndox. Lii waa Ndar naan yokk ndox, waa Ndar ay dëgg mooy dëgg la.
Lan mooy yokk ndox?
Yokk ndox mooy fekkoon temps yi Abdou Senghor ak Ablaye Wade coow nañ fii, wax nañ fii, def nañ lu ne. Ablaye Wade dafa falu bi Abdou Diouf jeexale, PS di pare.
Dégg nañ fi ne Ablaye Wade bopp njombar la yor, nangam nangam. Sénégalais yi foofu la ñu nekkoon di weerante xa waxtaan si place naanukaay ataay. Journal bi di génn yenn yi, booba journal bariwul comme tey. Mais tey bi ci gënee jekkoo, nga xamante ne boo waxee rek mu dem, da nga dañ war a gën a yeewu. Waaye fi mu nekk nii, man dama gis ne fan yi passé dañu xaw a reculer. Xam nga reculer mooy lan? Taxawal ay meeting, taxawal ay kii, élection yi jotagul sax, ñuy taxawal ay marche yi, ay yu kenn xamul, di fitnaal waa dëkk bi. Te Yàlla si boppam, xam loo, Yàlla du cuune. God dalay jox programme. Programme bi mu ñu jox mooy le 23 ba le passé, am na ay nit yu si dee. Ñooñu sa dee waroon nañ taxawal bés boo xamante ne sax ay kaamil la ñuy jàng, ñaanal leen si Yàlla. Kenn ku nekk si Sénégal war na leen ñaanal. Waaye lii wóor mooy ñun liggéentiwuñu ka dee, toppatoo ñu dara, mais nañuy def ay marche, ay marche, ay marche ba kaña? D'accord nga ne temps yi de defar nañ fi benn rassemblement, nga ñëwaat dalaat si biir rassemblement, nga ñëw bii passé nii, léegi ñu ne le 29.
Kon su ma la déggee, d'accord ci rassemblement yi ñuy def.
D'accord ma, parce que xam nga lu tax léegi duutuñu 2 millions d'habitants, parce que ñoom ñii oote affaire bi bëgguñu réew mi tàkk. Mais boo xoolee ñoom duñ mën a contrôler ga gaay yi. Nañ waxante dëgg nag, parce que mën loo ko contrôler. Te Sénégal daf si bari ñoo xamante ne léegi bu ñu lambee seen poche amul dërëm, ñu ne léegi lañ koy lijjanti, agressé nit léegi, rey ko, fekk 500 francs moo nekk si poosam, jar na ko. Nga fekk ku jigéen bàyyi sa sœur sa kër ga, xalaatuloo ni sa sœur ay bëgguloo ku ko fekk mu taxaw rek mu fëgg ko mbaj jël saagam. Bëgguloo sa sœur ñu def ko dara lu ñaaw, nga ñëw jël sa sœuru jàmbur, ñaf mbaj, jël portable am, muy téléphoné, benn loxo baa ngi ci téléphone bi, benn bi dafa libre mais amatul njariñ. Nga ñëw jël portable yooyu yëpp tànc ko ci loxo bi. Xam nga boo ko dóoree mbaj, ci loxoom ngay dóor, mais loxoom boobu cadre téléphone bi mooy dal ci kanam bi. Est-ce que loolu baax na? Te yow mii koy def bëgguloo ko la jàpp mukk. Ngoon fan nañuy gisee àllaaxira? Moom nga nag nara daje ni kii boo dajeeg moom àllaaxira, te Yàlla ne bés bu ñu toog bés penc, moom fee yi da koy delluwaat ci moment ba mu doonoon. Waa ngoon loolu bu keroog doo am gàcce si nit ñi, tegal la comme film, nga ne maa def lii, ñu ne yaa ko def, daa di ne may mun a kii baal nga ko ax, moo ne déedéet, baaluma ko, parce que boobu temps affaire baa ngi tàng comme mu tàngee woon. Ñu ne 10 kilos de bakkaar wala 50 kilos, 50 tonnes. Waaw, kañ ngay dem ay gën a sa manga yax pataas yaay ñu teg fa di.
Dëgg la. Tey nag li ma la bëgg a laaj rek mooy ndax li nga xamante ne association des imams wax nañ ko, muy ne que nañu reporter li nga xamante ne mooy élection législative yi, ndax li ñu gis ne rek coow li bëri na ci réew mi te dara waralu ko rek lu dul élection législative yi ñuy jëm, ndax gis nga ni liste titulaire Yewwi Askan Wi dañ ko rejeté. Depuis bi ñu ko rejeté nag ba léegi, nga xam ne ñoom seen leader yu mag yëpp duñu bokk ci élection bi, ci la coow li daal di judd ci réew mi. Ndax d'accord nga ci li imaam yi wax ni nañu reporter élection yi ba jëmmi jamono?
Man dama jotul xam ndax élection yi imaam yi waxtaan nañu xool ne buñ ko reporté sax, bu ñëwaatee nii gaa yi mel nii noonu la ñuy mënaat jikko borom.
Maanaam report bi faju si dara.
Dara la dul faj. Mais nag ànd naa si ñoom tam, xam nga si nag ñu may gaa yi ñu waxtaan, parce que buñ ko renvoyé tous ko tuuti, daf ñuy may temps ñun ñëpp ñu bokk toog waxtaan. Maa ngi def benn proposition si benn kii comme quoi que ne nanu oo imam yi, oo administration bi, oo coutume bi. Bu ko defee bu ñu toogee waxtaan, danañ war a mën a xam defare, parce que loolu mooy sunu cër.
Président Macky Sall moom la gaa ñi fal. Yii yëpp nag su ngeen ko gisee muy am, c'est parce que dañ ko fal ba pare, 4 jours après pal gi ñu feetu, ñii gañe wiiw, ñii moom wiiw ne wiiw. 4 jours après rek ñu jël seeni cour. Du noonu. Boo ne da nga jàng, da nga war a civilisé. Nanu waxante dëgg. Daanaa fi wax ne cadre Wakaam yi ay cadre en bois lañ, duñu dara. Mais loolu maladie boobu dafa avancé jëm ci cadre Sénégal, parce que nit suñu waxtaanee ñun réew mépp, waxuñu ab dëkk, ah, réew mépp, foog mu am ñu contre, foog mu am ñu ci ànd, c'est normal. Mais bu ñu falee ba pare nag, ku nekk am maandu teem ak yéene jàmm. Ay président bi yàlla na réussir. Xam nga président bi bu ñu ko ñaan lee réussite, yàlla du refuser mbooloo. Su ko defee dina mën a am lii mu soxla pour doxal Sénégal. Mais jël Sénégal def ko comme bidon, xam nga bidon yooyu daan def diwlin te mat 5 litres, yu 5 litres yi. Même gis naa sax gars yi doon huile, ñiy dëggay huile def si ay bidon ñoom tamit ne 5 litres. Loolu lañ jàppe Sénégal quoi. D'accord ma manuloo am tuuti Sénégal, keneen am si tuuti, ku nekk ñu defar ko ba mu nekk benn Sénégal, nga ñëw bëgg ko yàq. Sénégal ku ko ci bëgg a def lu baax, da ngay jàpp ne gaal la, ñu ngi toog si biir buñ ko këppa. Mais ñëw di xërmbalaate di oo ay xale, te xale kenn du ko gérer, mooy gérer boppam. Day dem ba si biir rek mu ëlbatu ku daan ne non Auchan, waaye xaar ma dem Auchan, waaye bu duggee keneen dugg, xaaral ma dem si boutique yu mag yi. Waa ñooñu ngay jël seeni alal ñu organiser wu ba ëgsee foofu, xamuloo ndax dañ ko dajale, xamuloo mu mën a doon. Ak xa boobu ngay gàddu, est-ce que seet nañ ko? Seetuñu ko. Imaam yi nag comme ñoom des na daxa dajaloo ba génn seen lanta, xam nga lanta si lébu mooy seen xalaat. Waaw, parce que xam nga problème bi mooy damay bëgg nit ñi comprendre, mais léeg-léeg daf
Naka nga ko waxee naka?
Ma ne imaam yi comme toog nañu ba génne seen lanta, génn li nekk si ñoom, nun coutume la ñuy war a def rek mooy ànd ak ñoom si loolu. Parce que semaine bële passé maa ngi doon waxtaan ak benn organe, ma ne leen ilimaan yeeg sëriñ su mag seeg ñëpp si yem, nanu génne seen xalaat. Xam nga réew warul dem bay àgg fenn fi. Nun duñu ay Burkina ki ay ñi ma xam. Sénégal mënul toll fenn fi. Serigne Touba génn fi, Maam Limaamu Laay génn fi, Alaaji Malik génn fi, Bukunta génn fi, am ña si bari ñaa xamante ne génn nun fii, àgg nañu ba dugg biir nim saat naan danoo seeti Seex Sadbu. D'accord nga? Mboon njuumte bay àgga si jël bal fekk ku yàlla sampa nga di ko rey, nga ne loolu teguloo ko fenn, da ngay fo, kenn yaroo ñu noonu.
Am na, mais nag li ma bëgg a laaj mooy comme da nga wax ni d'accord ci li nga xamante ne mooy manifestation yi tey, li nga xamante ne gis nañu concert des casseroles bi nga xam ne amoon na fi. Concert des casseroles bi Ousmane Sonko organisé woon, maanaam wàllum tëgg bool yi fi xewoon, waaw, mercredi bi ñu weesu. Ñu bëri nag am na sëriñ yoo xamante ne génn nañu, sëriñ yi nga xam ne maanaam maaman yi laay wax, génn nañu wax ni loolu ay mbiru xërëm la yoo xamante ne dañ koo digal Ousmane Sonko. Tey yow kilifa aada nga, xam nga yu bëri si li nga xamante ne mooy ay aada ak yu ni mel. Waaw, tey lan nga ñu mën a wax ci mbir moomu tey?
Loolu nga xamante ne moom la maaman yi wax, man dama ci ànd parce que.
Kon yow d'accord nga ni mbir mi ay mbiru xërëm la?
Am na xërëm, am na xërëm, te am na sax labat bu muy labat boo xamante ne baaxul ci nit ñi. Xamuloo ñi koy def comprendre ñu. Dama la wax sànq na la séeréer yi dañuy wax ne bokk ci coow li, xam li waral coow li moo ko gën. Yemuma si nga xam Ñii politique nan lañuy diggaale, mais nga xool lii arrangé Sénégal. Xam loo am na yoo xamante ne mag ñi nuñ ko tuddee gànga. Xam nga gànga?
Gàng mooy lan? Gànga maanaam ngay gànga lu bon wala ngay gànga lu baax.
Gànga mooy gàngalu bon. Xam nga yéen jigéen ñi sax am na façon boo xamante ne su ngeen ko defee, maanaam di dox sa tànk yëpp du laal suuf, ñu ne la gaaf la.
Ñu ne la gaaf la.
Jël li nga xamante ne moom lañ yaakaar pour togg ngeen fëgge ko, bari na lu muy indi. Mais bu amee Yàlla def na Ousmane demandé na loolu, ay supporteram ànd nañ si loolu, mais man boog man Jaraaf, parce que Ousmane amaguma chance su ñu toog waxtaan, mais may ngeen ma fu ma waxtaan ak moom. May ñaan Yàlla dolli leen jàmm yéen, defal ko bokki jullit yëpp ak bokki chrétien yi yëpp ñu am jàmm. Seetal tey jii man bu ma doon ñaan damay wax Ousmane ne ko yooyu mel noonu, xeetu jëfin yu mel noonu, bu mu koy joxati gune yi, bu mu koy jox mag ñi, parce que maa ngi dégg benn boy la di wax ci télévision bi ne mag ñeek ndaw ñi ñëpp génn di def noonu. Mais loolu gàng gu baaxu la te ak heure bañ ko defee.
Te moom nee na sax du ci yem, dina ko defaat. Dina faral di ko def lu bari léegi, loolu la wax, ndax nee na da koo def mu réussir.
Ousmane bëggul ñëw, bu fekkee ne bëgg na nekk président, bëggul nekk président boo xam ne dafa ñëw fekk àdduna ju tas Sénégal. Góoba ne yow la yéen ou bien ña koy def loo loolu, ndigim dañ ko def loo, parce que Ablaye Wade indiwoon na fi ay marche takkal xonq ak loolu, mais garaawul. Xam nga la moo tax garaawul woon? Est-ce que xam nga ne Ndakaaru am na sarax bu xonq? Waaw, Wakaam gii am na ko. Am na loo xamante ne loolu Ablaye Wade daf ko defoon, mais même moom gëw mu ne, parce que dafa wax ne gis na ko ci réew moom laa dégg, mais loolu mu gis ci réew, bu dee Sénégal gi mën na fi ne, parce que loolu gàng la boo xamante ne bu baax la. Xam nga ku wax Alxuraan sax dafa la wax jinne, wax la nit. Moo tax ustaas yi di wax si di xalaat ay ne waaw ku mel ni Jaraaf Youssou Ndoye nangam nangam Sambata Ndiaye ak parti par la, man gëwma seeni wax. Bun ma waxee nag lu diine indi ma ànd si, waaye ñoom seen xalaat, xam nga dafa am loo xamante ne si Sénégal yi dafa dëgër fit. Sénégal yi nun xaar ba laaxira daanu dëgër de.
Mbaa dañu am problème.
Waaw, xam nga da ngay julli ñetti waxtu yi, defe ne bu ma dee feex timis rek damay dem ne sirip si àjjana.
Àjjana wallaay,
Robba nit, maanaam comme supposons nga solu ba defaru, daal di tagalu lonko say verre, def sa rouge à lèvres, taxaw, ñu ne kii nitu safara la. Nu mu nekk nitu safara fola, comme le dit les Ibadou là, parce que ñoom man du ma la nëbbatu, ah, am naa si frère, am naa si lépp, mais dama defe ne Ibadu du nga yàpp sa palax.
wallaay, dëgg la de.
Su may frère yi ma si am, boo ma commencé gisoon nga mel noonu tam, dama lay wax ne la bin bin seeda seeda, parce que yow moomuloo àjjana, kenn moomul àjjana. Àjjana mën nañu dem ba fële sax Yàlla ne jullit yeeg chrétien yeeg ñëpp dugaleen si biir, amul question.
Wallaay,
Yàlla na Yàlla def noonu, parce que man boo defee noonu barke Yàlla ma sowe, dama bari ay dégâts.
Yàlla bëree na noonu yegg. Mbaadu.
Mais li nga xamante ne moo war mooy ñu jàpp ne baaxul te baaxul.
Tey lan nga ñu mën a wax ci lu mu mën a jur yenn rek nga wax ñu si yenn si loo xamante ne rek tëggub bool yooyu ñu doon def keroog mën na koo jur ci réew.
Benn rek laa lay wax, mais am na ay, xam nga lu muy gàng ak ñàkk, te ñàkk baaxul, ñàkk du affaire gor, bu kënee metti day garaw.
Am na ñàkk moom baaxul, Yàlla nañ ci Yàlla réew mi moos ni mu mettee jamono ji moom.
Moo tax sànq ma ne la moom Ndigam dafa bëgg a nekk président ëllëg. Xanaa bëggu fi ñëw fekk fi réew mu tasaaroo. Loolaa def ci àdduna. Làmbal mag ñi, làmbal ndaw ñi. Ousmane, dañ la koy ñaan, ndigim Yàlla ak yonent bi ñooy say waay, nga dimbali nu ba loolu bañ ko defati fii, parce que dafa yàq. Dinaa la wax tey lu ndaw. Am na jëf yoo xamante ne def ko oo seytaane la. Dama mas a ànd ak suma benn xarit si benn waay bu bari xam-xam. Suma xarit la. Buy ñëwee boobu nu doon liggéeyante si suñu nawetaan. Xam nga nu mu seetee mbir mi? Ñu koy wax kii Babou Dieng, ku baax la. Fii ñu toog di wax, ñu ngi waxtaan rek, sama xarit bi mbóot mu romb mu rey. Temps nawet la, nawetaan xam nga dafay bëri ay gundur. Gundur yi boo romb rek bu ne faat rey. Booba mat si jàkkaarloo la woon ak guy gi. Ñun ñoo doon guy gi jàkkaarloo nekk noonu, mooy équipe bu takku bi. Xam nga fa lay mujj. Maag waay, mais mbokk, dimbali ñu si affaire bi waay, ñu seet affaire bi, ñu xam fu ñu toll. Mu ne man di ngeen fi ngeen toll, xam ngeen ko jaraaf Youssou, ba Youssou Ndoye rek. Xam nga mbir ma, ma ne ko fu ñu toll? Mu ne sa waay, suma waay ji, ñaati gundur nga rey? Waa ji naka tant de gundur. Moo nekk tant de gundur yooyu, moom si boppam, yow sa bopp, bu ngeen demee tey sa match ba, loolu ngeen fay fekk, danañ leen dóor. Waaw, mais xam nga ku yaakaar day yaakaar rek. Buñ demee ba match ba, situation bi tollu noonu, ñii ma ko doon diggaale ñenn ñaa ngi fi, ah. Man daal dama jékki-jékki rek, biit yi man ni taw. Bon, balaaw ma mer, daal di wàcc si terrain bi foofu ñuy teg ñuy remplacer. Équipe ba laa dem de. Fekk leen foofu nu toog, ma saaga leen ba nu tooy. Waaw, damay fayu. Dóoree miti. Pour wax la Déedéet.
songuñ la xeex.
Boobu nag dama booba ba la penkee faa jë, booba dama mënoon a kii. Amoon doole, waaye pusi ngi bëri laa amoon. Xam nga loolu Yàlla ci boppam moo ko nattoo noonu. Gis nga Yàlla, Yàlla buur la, moom kese mooy buur, amul beneen buur bu dul Yàlla. Bu nu bëggee jàmm, dañuy xëy di ñaan jàmm. Dégg nga ñu ne ndox tey jii su fekkonte ne musiba moo fi nekk, bu ñu xëyee nag ku nekk sotti ndox sa bunt, sarax la, parce que yaa ngi toog, yaa ngi toggal sa bopp, yaa ngi defal sa bopp, mais am na ñoo xamante ne gisuloo leen. Nga sottim ndox, nga def ndox, ñu ne day ubbi, day seral, day tojal lépp loo xamante ne, te pourtant ndox ngay naan. Dëgg wala de? Sénégal, même bu fekkee amuloo xam-xam benn bi, war nga mën a jëfandikoo ci sa bët. Mag ñi dañ wax ne bët natta la. Gis nga ñu wax wërsëg, ñu naan neex na nangam nangam, fekk li lay téye lu tuuti la. Mag ñi daanañ ko natt ba ci aw fas. Mala mii nga xamante ne moom la leen seen doom bàjjen jox. Par exemple, sa doomi bàjjen daa di yëkkati benn xar jox la. Nga gis fas wi mas ñëw, buy ñu toogee nga toog gis am constat sa boppa, xam ne fas wii kat bi mu duggee ba léegi lu baax rek la fiy indi. Nga gis ne nag fas wii moom duma ko maye, duma ko saraxi, jig na ma. Mais wax ngeen ko, li nga jàppoon ba mel nii, soo ko bàyyee ti jig na la. Gis nga bi ngeen ko boolee ak tama yi àndanda yi, gis nga ni mu neexee. Ak sa.
Ayca, léegi nag li ma bëgg a laajaat mooy manifestation yi nga xamante ne ñu ngi koy amal ci réew mi, opposition bi di ko def boobaak léegi. Ñu gis ne autorisé woon nañ leen le 8 juin, Wul jàmm rek xew, ku nekk pare ñibbi sa kër. Ñu gis ñu demandé waat pour def le 18, ñu bañal leen ko, mais terewul ñu def ko. Ñu gis coow li bëri, réew mi daal di bëri ay scandale ba am ñoo xamante ne ñàkk nañ ci seen bakkan. Léegi est-ce que yow nan nga gisee bañal gi ñu leen koy bañal? Ndax bu ñu xoolee, bu ñu leen ko nangulee, jàmm am; bu ñu leen ko bañalee, opposition bi, bu leen pouvoir bi bañalee li nga xamante ne mooy marche yi nga xam ne ñu ngi koy demandé, coow li bëri ci réew mi ba ay bakkan ñu ñàkk ci, am ñoo xam ne dañ ci ñàkk seen ay bakkan. Tey est-ce que gisoo ni ñu autorisé woon leen ko moo gën ñu def ko ci jàmm ak salaam, benn coow bañ a am?
Xam nga, man d'accord naa sax ñu autoriser leen, escorter leen ba moment boobu ñu doxal loolu. Waaye dafa am lenn lu am aussi, parce que ñoom ñëpp kenn dofu si. Ah, yaa nga amoon salaire u 150 000, mu jaral la 4 h 30 nga jóg, sangu, solu, rampe ndànk ndànk dem ba seen liggéeyukaay, te luñ la wax nga def ko. Nga toog ba nekkatu magam jëma di ko def, ñu ne à 55 ans ngay retraité, te loolu nga nar ba 55 ans yi mat. Bu Yàlla defee nag léegi nga génn foofu wala génnaguloo, retraité guloo, nga daal di toog ne man de dama bëggoon nangam, nga demandé état, parce que bu ñuy fàtte ne état ñun moom la ñu dénk. Loolu moo waral Senghor toogoon fi, loolu moo waral waa ji kii Abdou Diouf toogoon fi, loolu moo waral Abdoulaye Wade toogoon fi.
Mais manifestation nag, dañuy wax ni du loo xamante ni da ngay demander, maanaam da nga leen di yëgal, ndax droit de marche, citoyen bu nekk daf ko am droit de manifester. Da ngay yëgle rek, am ñu yónnee la ay takku der, ñu encadré la nga def. Loolu mooy li nga xamante ne mooy loi bi.
Waaw, mais xam nga tam état nga jox état renseignement mënuloo ko am. Yow xamuloo lu mu gis ba ne bul def nangam. Xam nga wax yi ñu fi wax temps yi bari na, liñ fi wax kenn masu ko xalaat que Dakar ñu toog ba ñu ne dañuy ut ab pal ak pal lay ut. Ci lii ma dégg, ñu ne indi nañ fi ay nit yoo xamante ne dañu bëgg pour que yëngal réew mi.
Ay rebelle, wax nañ fi ne am na ay rebelle yu dugg ci dëkk bi.
Man xam nga su may mbokk lanu moo tax, parce que lébu ak joola ak séeréer ñoo bokk maam. Man dama bëggoon pour que foofu ñoom ñii opposition ñuy bàyyi xel ci suñuy doom, bàyyi xel ci suñuy rakk, bàyyi xel ci suñuy mag, parce que wala na boto réew mu tas tey, admettons pour wax la rek, dey di bari di bari di bari ba ñii deele di def vengeance, noo koy def? Xam nga tey ji du ma la nëbbatu, man sama jikko laay waxe, ni ma xalaate laay waxe. Baal leen ma nag, Sénégalais yi, baal leen ma, mais man tey jii maa ngi am benn frère dese ay doom baay yoo xamante ne ñoom ñëpp sumay frère lañ, samay kii lañu. Bu ma ñëwoon tey dox yi ba ñëw fekk kër gi nu ne rey nañ si kenn sa mbedd ma, sa rassemblement ba.
Maa doo génnee ak gun?
Ah, bañ a génne. Non, attends, parce que damay wax sama dëgg. Bëgguma pour que ñun suñu bopp, ñun Sénégal, en tant que sénégalais, ñuy indi loo xamante ne coow lay indi. Urne yi ñoo war a atte, ñoo war a def différence, mais du ñun ñooy créer ay coow ci suñu biir. Li ngay gis ni bu ko apa kii parti au pouvoir defoon tamit, dañuy libre pour wax ko, parce que Yàlla moo moom dëgg te moo nu moom, moo nu ilif. Nga ñëw créer loo xamante ne ñun dañuy reyante suñu biir. Xam nga reyante bi ma lay wax, stratégie laa lay jox de. Admettons ñu ne dama rek ko jaraaf yi su ndooy la ñu rey keroog bi ñu téyee sumay doom, sama doom téye nañ ko ci affaire bi. Waaw.
Xanaa dafa doon manifester?
Waaw.
Ok, kon kay sa doom moom bokk na ci ñi am lu leen naqari ci réew mi.
Moo tooñ. Bañ ma waxee la ne moo tooñ, parce que fu yemoon fa mu war a yem, bon, loolu yëpp du ko fekk. Bii nga xamante ne muy Amet Ndoye, Amet Ndoye maa papaam ñoo bokk benn baay, mais tamit boo xoolee ci sunu ñaari yaay ni ñu nekkoon ci kër gi, ñoo bokk benn ndey. Saa ñu ma toog ñaanal sama papa.
Ñaanal sama yaay te duma ñaanal seen yaay. Ñemañu ma loolu si àdduna.
Mais bàyyi nañ ko wala?
Bàyyi nañ ko, mais xam nga tamit toog ba war a tollu fenn fi ñuy dégg ay wax si yow, ñu nga lay dóor, ñu nga lay nii, xam nga rafetul. Te bëgguma loolu ñu def ko benn doom si suñuy doom, parce que da nga war a jàppa doom yooyu ne say doom lañ. Doomi Moussa Ndoye, papa ba nga États-Unis nelawatul woon. Bu ma oowee maa koy defal ne ko bàyyil grand frère, bu soobee Yàlla, Yàlla dina nu suturaal. Waaw, loolu ma daloon si suma biir famille yu papa, est-ce que yéene naa ko mu dal seen benn Sénégalais? Moo tax xale yi may demandé, muy parti au pouvoir di opposition, bu leen kenn génne ngeen taxaw si mbedd yi di def naka sadul noonu. Kii la koy defloo mu nga teg këram sa doomam, est-ce que tëju ko sa walis wa pour bañ ma génne? Ñun xam nga ñun lébu seetloo, ñun amuñu ay buntu kër yuy tëju. Fan ngay dem? Ñun noo suñu mbokk yi nekk ci kaw gi benn biling kiling, xamuñu ay buntu kër ak yooyu. Te ñoom ñi wax ak xale yi ñuy génn, kenn ko si nekk yaa ngi appartement boo xamante ni da koy tëj tous les jours. Bu gan ñëwee sax si fii nga toog ngay xool xool affaire boobu nu mu tudd, appareil boobu, dictaphone la xaw ma nu mu tudd kii.
Voilà, day am caméra de surveillance.
Merci, am lépp. Ñun amuñu loolu, toppatoo ñu loolu. Noonu jàmma daal lañ wax. Ku nu gisee nag si beneen fànn, parce que da nga far far moo mel noonu, dafa metti. Parce que gis naa sax dëgg gu ñu wax ci kii bi, nga dégg benn xaw ma xale la, xaw ma mag la, waaye daal jëriñoowul xelam, mu saaga ma ndey. Waaw, dafa xamul.
Xam nga lan la si internet bi?
Ci internet bi. Xam nga tey bu fekkoonte ne dafa saaga ndey, waaye tur ba mu utiliser baaxul. Non, man affaire tubaab la ko bindee de, genre organisation la, xaw ma lan la. Mais man passé naa foofu, parce que kii jóg di la saaga ndey te defuloo ko dara, da nga att rek Yàlla tax. Bu gisee ne dafa ko mënul muñ, war nga ma mën a leeral sax, parce que bés waxtaan naa mu jëm ci pétrole beeg yi, daal di ko jiiñ président Macky Sall ne ku baax la, nañu góorgóorlu ànd su ko defee gone yi, parce que xale yi bu ñu liggéeyee rek lépp jeex. Pétrole bi dama ko naw, xam nga dama naw ko, dama dem Dubaï fekk pétrole bi, ma gis nit ñi, gis ay gratte-ciel, ma ne waay waa lii lan la ni? Gars yi ne ma pourtant de pétrole moo def lii lépp.
Mais pétrole bi, gars yi dañuy wax ni génn pétrole bi, président da koo jaay te génnagul sax. Loolu tamit gars yi ñu ngi koy wax de, opposition bi moom seen ay wax dañ ko ciy dégg ni pétrole bi Sénégal duñ ko jëriñoo. Est-ce que lan moo si sa avis?
Baal leen ma ax. Xam nga sénégalais dafa yeewu, technique lañ am, mais yeew bi ñu yeewu yeewu bari na si ay intellectuels yoo xamante ne seen institution cathétique doxul. Ba nan ma baala, mais dëgg mooy noonu, ku mën a pikiru ji nga pikiru comme jàngoro ji fi ñëwoon fi passé, naka mu tudd, corona. Lii leen dal moo ëpp ak doole corona. Xam nga lu tax? Yow ñi mañ ngaa de sa mboo mi nga sol, da nga ko waxaale balaa nga, da nga ko waxaale rek balaa ngaa dem rek daal di ko jënd. Nit nan day mën a xalaate ne président Macky Sall jël na pétrole ba jaay na ko? Manul ne. Xam nga lu tax? Parce que xanaa président Macky Sall nag xamul ñaati litre wala ñaati kii lañu Yàlla bàyyil si suuf. Tollu temps waxuñu ko fi woon. Biñ ko fi waxee, man ma jàppoon ne président du président Abdoulaye Wade, mais benn boy laa gis mu bind benn affaire wan ma ne kat jaraaf, président Abdoulaye Wade moo feeñal pétrole bi. Ma ànda si, waaye nag président waxaale na pétrole ba jaay ka, waaye mu ngi mel ni rek ñu ne dama tëdd nelaw, Daal di géntaale sa génte yow mooy lan? Xam nga lan moo fi ne? Ñu considérer ay nit dafa am ci réew mi. Dafa am ñoo xamante ne Yàlla def na si ñoom considéré wu ñu nit. Xam nga loolu mu la si dugal? Yàlla si boppam, benn góor gu bari xam-xam guñ doon jiñ ak wàllu fii si Wakaam dafa ma wax ne: Yuusu, ma ne ko waaw, mu ne ma Yàlla bu la bëggee fay da lay liggéeyloo, waaye Yàlla bu la bëggulee fay da lay toog di la seetaan nga def loo bëgg. Bu Yàlla defee di fay nag, mu ne bu boobaa ñi may liggéeyloo ñoom lay fay. Xam nga loolu mooy lan si wax ji nga atte pour firi bi? Firi bi mooy, ngeen baal ma, opposition bi da ngeen a meew, waxu leen dëgg, parce que président ñëma ñu la jaay affaire bi si noonu. Wax buñ koy wax ay nit ñu koy gëm, te yow mii koy wax gëmuloo loolu, Yàlla ne loolu beneen affaire la. Nañuy waxante dëgg. Xam nga lan moo ñu fiy sàmm? Dëgg. Xam nga lan moo ñu téye? Dëgg. Man dama ko xool ci man, moo tax bu dëgg jotee rek pour ma génne ko dafay libre. Xam nga lu tax? Bi ma nekkee xale bu tuuti, fu ma tourné, waaye Youssou dafa réew, dafa réew gi dafa mel ni ay yuuxu yamba si mam noppa mu ngoog, parce que am na yoo xamante ne xalaatuñu ko woon ne jaraaf mi dina wax lii wala Youssou mi gune ba tuuti bii. Man du daaw ma hésité pour ne li nga def du yoon, bul yàq sëyu jàmbur yow, maire moytul de, dafa attention de, Yàlla am na bés da lay rey, tëral la jaraaf ñëw na ñëwul, gaa yi suul la. Beneen affaire bi, bu la robee ba pare dañuy toog ba ngoon nga dégg ko ne ah, xam nga léeg-léeg ñu robab niiw ba yàgg ba te ñibbi jot, nga ñibbi ba toog sa grand place ba jékki-jékki mbuba mii niiw bi daan sol sax nga gis ku sol piis bu nuroo moom, nga xalaat kii suul sànq si suba, mais nga xalaat jëfinam Yàlla na baax, d'accord nga. Mais parfois waa ji day nekk naan katab sàngara boo xamante ne def katab lu ñaaw loo xamante ne agresseur def lu ne, mais xam nga looy xalaat? Est-ce que nekkul sax safara fi mu nekk nii? Est-ce que actuellement nekkul gayitu ko mbugal? Foofu la affaire bi ne. Même góor googu wax ma ne ma xale lu mu nekk nekk xale nay julli. Mu ne ma xam nga lu gën a garaaw lii nga xamante ne mooy dee, mais dee dara amu si. Mu ne ma xam nga lu garaaw dee fekk doo jaamu Yàlla, doo def lu baax, ku ñu xaañ yaa ko xaañ nëbbatu, ku ñu taal néegam yaa ko taal nëbbatu. Mu ne foofu moo garaaw. Nit ñi duñu am yaakaar, ñi lay rob sax fi ñu taxaw si armée li dañuy oh boy kii daal buy dugg dem safara. Xelaat xel moo yëngoo noonu, parce que bët a ngi gis, xel mooy xalaat. Ma bëggoon moo tax ma bëgg nun Sénégal yëpp ñu ànd si bañ a def lu ñaaw, parce que tey jii Côte d'Ivoire xoolal fi ma toll woon, gisuloo ko, sama yaay tëdd rey nañ ko wala mu ngay pare dee, ma romba mu ne Youssou Youssou, ma romba ka dem ndax fitna. Loola nag mag ñi pour bañoon loolu am, loolu moo tax ku mel ni tey jaraaf Youssou Ndoye, mag ñi dañ wax ne booy falu dañ lay wax ne la bul contre buur. Xam nga lu tax? Du ay région lañ am te ñun ñëpp benn nañ, mais bu fu ñu nekk benn benn benn, kenn ku nekk dañuy téye buur tekk sa kaw. Parce que léeg-léeg nga dégg ñu wax président bi lu nga xamante ne ah man de.
Opposition tamit mënul ñàkk ci réew.
Mais opposition mën na am, mais wax ju ñaaw mën na bañ a am.
Bu wax ju ñaaw ji moom ci pouvoir beeg opposition bi yëpp lay jógee nag, jaraaf.
Déedéet, sëñ Ba.
Yow gisoo ñi toog, ñi nga xam ne ci internet bi la ñuy toog di saaga yaayu Ousmane Sonko.
Moom laa lay Boo laa wax Ousmane Sonko, da ngay jël ki nga xamante ne moom la Yàlla dénk réew mi, parce que martaba boobu Yàlla moo xam ku mu koy may ak ku mu ko dul may.
Kon ñaari côté yëpp la.
D'accord nga? Président Macky Sall nit la, Am na ay wéyjur, ñun am nañ ay wéyjur, waaye nga taxaw kii ñu jël réew mi ne ko am nga nekk tegget wax ko lu ñaaw. Sonko ñi koy saaga tamit fuñ ko teg? Non, damay jël exemple ci président noonu, mais loolu ma loolu war ci président moo war ci Sonko, moo war sax ci koo xamante ne mi ngi nii. Maa ngi lay wax ne maa ngi gis ku ma saaga ndey, ma ne gars yi gune yi, xam nga mënuma bind noonu, ma ne gune yi seet leen saaga wu gën a ñaaw rek ngeen saaga ka mu xam ne saaga ay.
Saaga ne yaakaar naa ci lébu gi la fekk baax.
Mu ngoog, xam nga yooyu moo rafetul ci réew mi. Ñun ay mbokk lañ. Gis nga, dinaa la wax tey benn xalaat balaa may falu jaraaf. Fu ma nit ne waaw jaraaf boobu sax dañ ma woowee jaraaf, man am naa lu man, waaye yow dégg li ma wax.
Dangaa doon jaraaf balaa ngay falu.
Waaw, parce que xam nga loolu moo tax bi ma nommé encore jaraafi Cap-Vert ne Youssou yow yaay jaraafi Cap-Vert léegi, ñu bari bettu leen, parce que wóolëree maam yi diggaale nañ ak sumay maam yëpp. Fii ngay gis nii, xam nga ne suma maam bëgguma kan mi jur sama yaay moo nekkoon mbaaw comme jaraaf. Nga dem sa Tëngéej, bul baa ngay tourné sa Ciiseen. Boo xoolee te lii ma bokk ak waa Mbaaw, loolu laa bokk ak waa Bargny, loolu laa bokk ak waa Yoof, loolu laa bokk ak waa Wakaam. Maanaam jiw yi mi ñuy wax, jiw yi ñuy wax jaraaf Youssou Ndoye dafay Sénégal, parce que Sénégal ñun ñëpp ñoo bokki maam. Ma wax la sànq ne la dama ko commencé après mu kii, mais dama bëggoon wax ne man ku ma oo ci jaraaf ça va na nga def wala Youssou Ndoye na nga def, xam nga lu ma lay wooyoo? Mbokk ça va, parce que ay mbokk lañ. Nañ waxante dëgg nag. Gis nga Yàlla si boppam mooy doxal ñun ñu yemmoo. Soo seetee da ngay dégg si jamonoy Serigne Saliou, nga dégg sunu mbokki murit yi seen xol sedd si, neex si, neex si tijaan yi, neex si laayeen yi. Te xam nga lan? Oh Serigne Saliou, gis nga seen buñ la ko bàkkalee wax la ay façon, yow doo bëgg a doon lu dul seen Cheikh Saliou. D'accord nga? Nga ñëw Tiwaawan noonu, buñ la waxee Serigne Abdoul Aziz, yow sa bopp di nga dem ba bëgg a nekk Serigne Abdou si moment yii tey, ndax mbaax. Nga dem laa yéen ñu ne Baye Ablaye Thiaw, Maam Alsaan Laay, nangam nangam. Ngoon ñooñu nga xamante ne ñun ñoom la ñu doon, nañu fexe ba niroox ñooñu. Xam nga dara gënul ñaaw nga remplacer ay nit. Suñuy maam yëpp dem nañ, ñu xëy toog fii ñu ne jaraaf Youssou Ndoye day ah du ñaaw rek la xam. Doon tay jaraaf Youssou Ndoye dafay gis ci saa yow la ko nii la tëj tuux wacca ka fa di waxtaan ak goos yi, di leen wax ne dégg naa kat benn docteur marocain bu gën ci rajo yi fi nekk wax ne benn chicha remplacé na paquetu cigarette. Benn xëcc bi. Waa léegi guddi yi nga gis ñu koy tuux. Xam nga tuux moomu ngoon yaboot gi ne war nga si taxaw. Seulement nag léeg-léeg ñu ci jiñ ko meereex paay, mais parfois du meereex paay. Ah, ñun ñii la ñun man, parce que man dama jàpp sama bopp comme xale yooyu, parce que xale yi ñooy samay gaañ. Réew mi xale yépp samay gaañ lañ. Bon, parce que wax naa ne sax samay bokk jaraaf day bés bu dëddoo daal di jóge fii, nan ma bàyyee xale yi rek, fuñ ma rob foofu la, sama yoon nekku si bay ba sax yóbbu ma aan gaa boole ma kuti yoogu fa nekk, moo yoon nekku si, parce que xale yi comme dañ ma leen féetale ma jël. Man su ma la waxee wax sax boo ne ma non nangam nangam, bu dee ñaar ñetti yoon ma bàyyi la si biir ne la waaw man la ba xam loo ma mën a, parce que xale yi ñun man moo ma tax du sonn. Mag ñii kenn ku si nekk xam nga loo war a def, ku si def loo si warul def da ngay dof doflu, parce que lii xew si réew mi Si saaga yooyu ma lay wax, xoolal suñu Baara Dolli, nu mu tudd, sëñ Baara Dolli. Dolli jooju, man dama koy wax ne man su ma doon moom du ma dolli lu ñaaw, parce que ay wéejuram ay seetu lañu si réew mi. Warul politique gi nga xamante ne mag ñu bari sax dañ doon hésité ne noonoo baaxul, mais après bii mag ñi toogaatee xool situation bi, li may wax ay magama ko wax, ñu ne ma: "Youssou, politique baax na, parce que politique moo yor réew." Moo tax tey jii ñu nangu, man boog ma mën a nangu doomu sëriñ yi mën a nekk ay député, mën a nekk tout. Ablaye Matar bés laaj nañ ma: "Non mais Ablaye, est-ce que gis nga yow pour que mu dem nekk fi?" Ma ne déedéet. Mais après laa xam ne lu baax la, parce que man maa ngi jàppoon ne Ablaye Matar comme grand sëriñ la, warul dem ci mbooloo moomu nga xamante ne lu waay neex yëkk nit. Mais après laa xalaat ne Ablaye na dem, parce que si foofu la ñuy waxee cër yi. D'accord nga? Ma di la wax tey benn wax. Xam nga jaraaf a ngi nii rek toog, mais man dama ne bu fekkente ne Yàlla def na ñu am li ñu bëgg, élection député yaay ñëwaat, day fekk ñun su suñu bopp lébu gi ñu indi li ñuy indi muy ay këyit ba jël suñuy bokk yi nga xamante ne ñoo si Cap-Vert. Laa du ma wax lébu, du ma wax dara, mais dinaa la wax ne boroom ndombu tànk bu am chance ñu dugal la si, jël ay cadre dugal, su paree ñu dooga bu ñu demi bu ñu toogee ba ne peut-être jaraaf Youssou Ndoye kat ci député yi la bokk, ma démissionné pour sama suppléant ñëw, fekk cadre yi ñoo koy organiser, parce que xamul dara loolu. Parce que léegi dafa am lu tuuti sax loo xamante ne bëgg naa si yedd waa Dakar. Waa Dakar mooy ñi fi nekk, waxuma lébu ñëpp. Ñu jàpp ne am na dégg-dégg bu ñaaw pour wax la ne Sénégal lu ñaaw rek lay wax. Sénégal yemul Dakar, kërëb kërëb, mais Dakar mooy capitale bi, te Dakar moo gënal Sénégalais yi dëkk yëpp, Ndakaaru leen si gënal. Mais nan ngay mën a toogee assemblée, plus de 25 personnes, 60, 70 personnes di la suivre, nga ne non, Sénégal yemul Dakar, karab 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 karab.
Sénégal yemul Dakar.
Sénégal yemul Dakar. Pourtant ñoom ñii nekk député ñooy defar région bi, mais ñooy defar seeni région. Lu tax mën ñu ko yóbbu seen région? Sénégal yemul Dakar, ñun xam nañ ko, ku nekk xam nañ ko. Am na yoo xamante ne Yàlla wane na ko ba pare, mu ne fànga fàngar mboon ku si wax complexe nga te des complexé. Man dama ni jàpp comme ay complexé, parce que xamuloo complexe bu Maladie la.
D'accord. Maladie la, dëgg la. Léegi nag fu ma bëgg a ñëw mooy sànq dama bëggoon dugal, mais comme da nga nekkoon ci point bu am solo moo tax bëgguma la woon dagg. Mooy ñi nga xamante ne ñooy jeunes yi nga xam ne dañ leen a jàpp. Yaa ngi wax sànq ni sa doomu frère, sa doom ji nga xam ne dañ ko jàppoon, xamoon ndax dañ ko dóor wala dañ ko torturer wala yu ni mel. Ay tey gis nañu ay jeunes yoo xamante ne jàppoon nañ leen, ñu génn après ci réseaux sociaux yi wax ne ñoom dañ leen a dóor, torturer leen, di leen wax ne wax leen par force ne rebelle ngeen, Ousmane Sonko moo leen yónni. Muy ay mbir yoo xamante ne dañ ko waa am na ci loolu, am na ci ñoo xam ne dañ ne ñoom dañ leen wax leen par force ne ay rebelle ngeen. Moo tax nag nit ñi di laam-laamee ndax rebelle gi ñuy wax ne bokk nañ ci manifestation yi dañ fay ñëw, ndax loolu dëgg la, ndax yooyu nga xam ne gis nañ ko moo tax ñu koy laam-laamee.
Man de bii ma tëkkee dégg sax ñu ne ay rebelle dafi dugg, man wax naa ne Ousmane Sonko ndigam dala ut ak nguur, man loogu gëma ko woon. Mais bii nga xamante ne procureur génn na, ma déglu ko, si laay doog a am xam-xam boo ne lii nekk na. Waaw, du ma ko gëm. Sénégal yi antal lu ne noonu dañ magu fit de, waaye bañ dem àlaxira di nga gis ay étiquette la ñu Yàlla tappal suñuy géey, ñëpp xam ne Sénégal ya loolu mu am, parce que Sénégalais néeg na def léegi sa mbokkam lu ne. Maa ngi dégg keroog ko rey magam, xam nga. Waaw, yooyu ko réew mu dugg maladie la. Maladie boobu nag kan xamul ku mu ko dañ xam ku mu contaminé.
Moo tax ma ne Sénégal ñun capable nañ lu ne. Temps yii maa ngi koy wax, maa ngi wax ci benn émission ne bii ñu am indépendance, xam nga ñun boobu ay boy lañ, ay suma la boy. Mais man ba bii may dem vacances mbaaw, gisoon naa ay nit yu ñuy def yuy way, même géwél yi Sénégal doon nañu way ñun waa Sénégal bokkale ndey bokka baay, ñu bay suuña ak saaña. Wala moo taxoon géwél yi wax loolu, dañu bëggoon pour que nun suñu bopp nu jaxasoo, waaw, mel ni mburox soow, parce que di xalaat Yàlla, xalaat yonent bi, parce que nit aussi dara gënul ñaaw. Sa papa xamuloo ndax ba ngay bés ba ngay juddu ndax mu ngi doon yare xar, xamuloo nu mu demee dee ba indi la xarum tudd, daa di la defar seen defar yi ñoo def yépp ba lépp normal. Nga màgg ñu yaakaar ne yow mi ëllëg sax di nga mën a dooni ilimaan ci réew mi, ndax Yàlla lu ne ñu koy xalaat, seetloo lu ne ngay xalaat ci sa waa kër. Mais tey nga yeewu rek doon ab agresseur, doo bett sa papa. Bu fekkee sa papa dundul, sa yaay dundul, bu fekkee ñoom ñaar ñëpp dañu gaañu, doo xalaat yow say dëkkandoo yi nga dëkkal. Ku nekk xëy gis journal bi rek ñu ne kii jaraaf Youssou Ndoye agresseur la, agressé na, moo agressé ñoom may mu naax ñoogul sama doom bàjjen yooyu.
Ñoom ngay agressé lu.
Waaw, xam nga loolu ñaaw téef la.
Wallaay dafa ñaaw.
Yàlla si boppam te réew mi daa nga fi toog, man day nekk naa ba mag ba bi may dégg agresseur sax booba comprendre ma. Ngoon réew mi lu baax rek fa ma saam. Sonko nag moom gaa suma mbokk la, parce que xam nga wax naa ne lébu ak joola ak séeréer ñoo bokki maam. Suma xarit bële di le roi du Souy, Yàlla na ko Yàlla yokk fanam, may ko mu dund lu ëpp 122 ans. Suma mbokk la, booba ko seetaani seeti ñu toog waxtaan, waxtaan wi yëpp mooy lu defar Sénégal. Ku baax la. Casamance may wax toujours lii si nit ñi di wax yëpp dara amu si. Gis nga Casamance ko ngay gis noonu, man moo ma gënal fii,
Dafa neex,
moo doon sama deuxième réew bii ma nekkee xale. Mais man Sénégal dañuy xëy rek dóor la benn étiquette ne fa nga jëm. Déedéet. Est-ce que xam nga bi ma jëkkee fi naan Casamance, maa nga woon Camaracounda, dëkk bu ñuy wax Camaracounda. Dama dem toog ba 6 heures 7 heures, ñu am benn xale bu ñëw, après ay mag ñëw nenu Mazo sama xarit dafa gaañu, yal na ko Yàlla yërëm. Paa bi day utal ne leen fii nekk ñu ngeen toog fii nangam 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 nangam. Man leen ah dinaa fi toog de, waaye day suba, waaye tey si biti laay fi naan. Xamul tax xam nga ay 70 69 côté yooyu daal, ay côté 68 69 70, damay toog di xalaat Casamance gi may dégg lan la.
Lan la dëgg la.
Ma dem ba dégg di bi ma koy déggee sérieusement, mu nekk dëkk boo xamante ne dama ko bëgg. Yàlla def ma màgga nu ne nañ jëndi mànga waay. Xam nga nag jaaykat laa woon de, waaye jaay na ma ba jaay ay gejja, ay gejja maa ngi koy jënde Casamance laa ko jënde ñëw jaay ko waa Ndakaaru.
Ah, déedéet kay. Dëgg la.
Mais bi ma demee Casamance, suma xel ak suma xalaat ak peut-être xanaa li nekk sama bopp mooy du ma finaan si biiram nekk, si biti laa finaan.
Waaw, ci biti ngay fanaan.
Seetal ma bëgg boogu boobu ma jàppoon ba ma fanaan sa biti. Pour wax la ne la nun Sénégal dëkk yëpp ñoo bokki maam. Manuma laa wax ne sama masu daje sa maam, lu ne am na si àdduna nag. Waa ngoon léegi ñun naka lañ war a def? Duñu war a ànd rek daa di puudaru pastelu.
Wallaay jàmm rek.
Yéen jigéen ñi seen mat bu bees bi xaw ma ak yoon bi may këpp, voilà, ngeen puudaru parce que lu neex dañ koy gànga.
Make up.
Muy gànga gi ma la doon wax si kubéeri kii nii doon bombante.
Waaw.
Sénégal, waaye Yàlla na Yàlla def jàmm. Parce que xamuloo, dinaa la wax tey wax bu ndaw. Yéen seen génération, soo yéen a ëpp si ñi may ñaanal. Wax naa la samay xarit ngeen, mais dama kontaan si Yàlla li mu leen wërsëgalee, mu nekk nii seen kanam, ñu war ko exploiter. Xam nga lu tax? Ousmane nag ma baal ak Khalifa Sall ak Barthélemy, le grand lébu la, maa ngi koy sant bu baax. Barthélemy ku baax la. Xam nga nit boo nekkee, parce que ñenn ñi sax da ngay dégg ñu ne non, Bart dafa nerveux, dafa nii. Déedéet, un bon responsable am na foo xamante ne bu mer jotee da ngay mer, bu dal jotee nga dal. Man mën naa plaider sa dossier te suma baat du fort. Affaire yaa maa kokki yooyu mooy lan? Ab tooy kuy yambar. Waaw, kuy yambar yaa na de. Da ngay dem di plaider benn affaire, da nga koy wax na nga ko war a waxee, mooy dëgg waan kooku nekk su doon yow doo ko def. Mais loolu muy def nii, temps yi gis naa ne day tempéré na vraiment, parce que tamit nañu waxante dëgg. Wax bi yaa may laaj, mais man li nekk si man laa lay wax. Yéene ma Dakar tàkk, yéenewu ma Ndakaaru tàkk, yéenewu ma fenn tàkk. Ala rawata nag Dakar, parce que fii laa dëkk. Du ma la nëbbatu, parce que Barthélemy lébu la, amul fenn fu mu aw fu dul si ñun. Xam nga waxoon naa fi ne fi monument bi bu doon tey gan ak Pël Fuuta gu ñëw Sénégal, ndigim dugg na Wakaam rek sunu gan la. Ku ko moom? Nun noo ko moom. D'accord nga? Bu Pël Fuuta bi toogee ba miin ay doomam toog, ay maamaati maamaam ba mu ëgsi si moom, lan lay doon? Lébu. Dama ne Bart lébu la, te kenn mën ma see jëlee. Moom bëggul ku yàq Dakar, parce que bu ñu yàqee Dakar léppam yàqu, te kenn bëggul yàq sa alal. Léegi beneen affaire bi mooy comme ni nga xamante ne ñun moom la ñuy doxalee, mooy lébu dafa bëgg ñu ànd. Maam yi dañ waxoon ne bu ñu boddokonte. Xam nga tey suñu waxtaan ñu ngi ko jëmale si ak mbokk. Mbokk nag, kii nga bokkal réew mooy sa mbokk nag. Nañu waxante dëgg, d'accord nga? Parce que d'accord nga ne marché yi ñu dugg, bu marché bi feesee ak jën bu baax, Sénégal gépp kontaan. Yàlla na nu Yàlla jàppale.
Dëgg la. Ñi li ma bëgg a ñëw nag, ndax waxtu baa ngi ñu bëgg a tënk ci, mooy législative yi nga xamante ne moom la ñu jëm, moo waral coow li yëpp ci réew mi. Gis nañu président Macky Sall moom nee na élection yi dina am par la force. Ñi nga xam ne tamit ñooy opposition bi, Ousmane Sonko moom lañ ci mën a lim, nee na ñoom it dinañu bokk par la force wala élection du am ci réew mi. Loolu tey ñaari wax yooyu ak ñoom ku si nekk ni nga xamante ne noonu nga taxawee, lan la mën a jur ci réew mi ak ni ñu gisee situation politique réew mi jamono ji?
Président Macky Sall li mu wax noonu am na si droit, waaye Ousmane Sonko si li mu wax am na si droit. Cooki la. Dégg nga waa armée la ñi ñu féete boor bële ne non, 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 ñun dañ ni dégg nga xuloo si biir armée bi amul. Fii la war a amee, c'est normal. Xam nga lu ma d'accord, nañu d'accord ni coow mën na am, mais dañ koy dox arrangé ko. Maanaam Sonko ñaka jigéen nañuy wax ak Sonko ne ko déedéet, nañu toog waxtaan rek ba Sonko ne leen non, damay nappaate tuuti ba ñu mën a toog. Waaw, xam nga loolu la. Président aussi li mu wax, c'est parce que moom la ñu fal, mooy décider. Bu ma waxee dañuy wane nit ne d'accord, bañ may fal dañ ma ne àndal ak buur. Moo tax Sénégalais yi may ñaan Yàlla buñ ma sikk sax, parce que man.
Moom ñëpp nee nañu APR nga moom.
Moom laa bokk. Kaay ma wax la nag, est-ce que xam nga si réew mi nga gis ni PDS la masoon a bokk. Après suma grand frère Alaaji Mandoy bu mu sampee fii te ay dombaay lañu, ma dem ànd ak moom si PS. Ginnaaw loolu, beneen affaire bi mooy président Ablaye Wade si moom si ñëw bokkaam fii, Xam nga man dama bëgg nag ay grand mbubb, dama ko bëgg suma xol, parce que man dama naa wax sax naan man ajuma yi anango rek colo olof kii grand mbubb, parce que bu ma dajee chrétien yi ñoo xam ne kii musulman la. Waaw, ku nekk na nga fësal sa bopp rek, mais nag am na ay xarit chrétien. Mais ci Ablaye Wade si laa benn grand boubou bu jóge woon Ndar, xam naa sax loolu moo tax ma takk ab ndar ndar si leen ko xuttee grand boobu yetti bale yooyu ma jëloon ko denc ka. Mais waa kër gi xam naa ne man ñàkkul ku ma jàppanteel sax si kër gi, mu jël grand boobu jekk pour ma am lu ma naqari mu sànni ka. Waaw, mais grand boobu dama ko lemoon mu passé ko bu baax ma denc ko xool. Mais pour wax la ne réew mi loolu laaj man.
Mais tey loolu lan la mën a jur, lan la mën a jur ci réew mi? Ndax tey bu ñu xoolee jamono ji nit ñi ñëpp a tiit, jabooti ñëpp a tiit, ku si nekk yaa ngi xalaat tey élection yi, jour élection yi nan la nar a demee ci réew mi. Bu fekkee ne Macky Sall taxaw na, président taxaw na ni day am, ñeene bu du fi am, dinañu bokk wala dinañ ku génn di voté ji ñu indil la problème. Xam nga loolu tamit.
Rama, loolu ngay wax noonu moo tax may ut porox ndol la. Gis nga sama position, Macky Sall laa faral, Jaraaf Youssou président koo faral Jaraaf, ma ne Jaraaf day bu ngi ànd ak président Macky Sall, mag ñee ma ko sante. Lu ma nit mënal, ku nekk am nga droit far fu la neex. Olof dafa wax ne dof bu ne moom aw ñandi tam, ndax dégg nga wax bi moo daal di ne la dof boo gis ci kër la génne, ku mu neex faral fu la neex, parce que ku taxaw man na wax ne nii di mora pour que ñu ne farula kenn, c'est pas vrai. Amul, amul. Yàlla créé wul woon nit. Dégg naa sax xàllaw xarasulaay ñu ne seet nañ ko ba seet ko sax si julli, julli goo julli di nga am loo xelaat. Def nañ ba teg ab coupe ne ku màgga ku man nekk jël. Ñii dañu dem ba si biir ne waaye yow man trophée bii bu ma ko jëlee, ñu ne arrêté, oh bal ak yàqu na. Ñun man dama ne ànd ak président Macky Sall loolu c'est normal, parce que Yàlla si boppam sax loolu dogal. Mais nag bu fekkente ne dañu Sonko dafa xëcc kii xëcc, yoon may na ma nag ma ñaan Sonko, yoon may na ma ma ñaan président de la République. La may wax mooy ñu gëm ne réew la ñu yor te waruñu ko yàq. Guinée gii waruñoo toll ci Guinée wala Gambie wala fu kenn xamul di dégg ne Sénégal day ñu ngay xeexoo seen gaal. Gaal lañuy wax de, bu ñu xeexoo gaal gi du këpp, bu këppoo nun fu nu jëm? Côte d'Ivoire a ngi da liggéenti seen koko seen mandarine yoogu xam ak yeneen yi ba léegi mën noo taxaw. D'accord nga ab cu sax boo ko lekkee sa Côte d'Ivoire muy saf ay donji guerre am de noonu.
Léegi kon xanaa gisoo ni kilifa diine yi comme dañoo am baat ci réew mi, am li nga xamante ne tey yow kilifa aada nga. Voilà, kilifa diine yi dañoo.
Foofu laa jëm, parce que du ma la nëbbatu ah bàyyi boo Sénégalais bu nekk ŋàññi ma. Dama ne ku si manul taxaw comme ni nga war a taxawee, nun Sénégal nañ la embargo. Waaw, yaakaar nañu leen. Man fi ma nekk nii damay toog xalaat ma ne bu Serigne Touba fëlee bés penc yebi wagon yi wagon yi wagon yëpp ay bateau yi bateau yi bateau, bu Sénégal El Hadj Malick fële, bu Maam Limaamu Laay fële, waaye nun Sénégal nun a jëla nun jëm waay. Lépp ci yaakaar ñoom seen Yàlla, Yàlla ji si boppam damu leen may. Boo doonee ñu mel noonu ñema ñol dëgg waay. Gis nga dinaa la wax tey sax maa ngi gis ku mel ni Serigne Mountakha Mbacké bi ma koy xam boobu magam jëmm la, mais xam nga lu ma neex si moom dëgg. Serigne Mbaye Sy ba mu nekkee kii comme niñ koy wax sax gën fee nekk ab goni sax daanu defoon ne dafa tànga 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 ba ab ceeb sax boo ko ne sëriñ bi ceeba ngi nii mu xeex ak yow, mais gis ngeen ko ni mu mel, muñ na lu ne, jàmm rek la bëgg. Ñu ngi koy dox, ñu ngi koy wax, buñ ko doxuloon waxuñu ko.
Fii ma toog nii fi lay toog, man la sëñ Mountakha, sëñ kii nañ wax. Buñ waxee dañ war a wax, buñ noppee dañ war a wax.
Kon ñu ngi dox ci suuf, dañ ko fësalul.
Ñu koy dox, c'est normal, noonu la. Xam nga tey jii jaraaf Yuusu dem place sangam seeti diw ne ko daal nangam ak nangam, nangam ak nangam. Loolu du lu ñuy publier. Comme ni ma la mën a expliquer.
Mais est-ce que tey buñ ko publier woon tamit du dalal xelu nit ñi, comme que ñoom dafa am poids boo xam ne dañ ko peser ci société bi, seeni taalibe dañ leen di déglu? Est-ce que tey bu ñu génnoon wax publiquement, taalibe yi dégg leen, du am loo xamante ne tamit dina ko apaiser ci réew mi, réew mi am dal?
Ah déet, parce que xam nga dana leen apaiser, mais est-ce que bu boobaa duñ frustré kenn ña benn groupe bi? Parce que tamit jaraaf bu bëggee toog ak waa nguur gi, ñëw ne leen kat man kat dama gisoon ne jàmm moo ñu war. Réew mi duutuñu ay 2 millions d'habitants, ay 17 millions ñee ngi naan ay kii, parce que tamit wax fa dëgg ne Yàlla demal nañu sutura, ngénte yo bari jaar na fi, waaye ñoo ko noonu ñu Yàlla du ñëw jaamu Yàlla gañ fa war a jaamu Yàlla, jaaduwul pour que ñuy xeexaat suñu biir. Ñu bëggoon ngeen toog, Ousmane Sonko xin, Barthélémy kin kaay yooyu toog ba ko defee leen waxtaan. Bu président ne ma non jaraaf, parce que nangam ak nangam, daa ko ne déet président, yaay président, yow la ñu fal, yow yaa am pour tànn, mais defe naa ne yow sa bëgg-bëgg mu ngi war a nekk jàmm am ci réew mi. Bés bu jot un président bu mënta doon li Yàlla dogal dafa war a toog ne ah, est-ce que tey jii sax gars yi dinañ añ ba suur, est-ce que nit ñi waaye Yàlla na Yàlla dimbali ma ba togg gi ñuy togg ci réew mi mu la mi di ngoon ak yëpp mu doon ay ceeb ya neex yaa xamante ne Sénégalais yi dañuy lekk ba suur toog noppala ko. Loolu la président di yéene Sénégalais. Ousmane Sonko tam loolu lay yéene. Barthélémy Dias noonu. Xam nga maa ngi koy gërëm léegi si ñàkk génn gi mu génn, ñàkk génn fan yi passé, sant ko. Ku def lu rëy am lu rëy, muy gërëm la. Ousmane, su ma waxee dëgg rek, gërëm naa ko parce que sénégalais la, dafay opposé, c'est normal, mais dafa amul ay frein. Waaw, te oto nag frein si gën. Ñii ka dar maa ngi gis seen comportement si télé yi, mais lii ma gis ñooñu nañu ànd ak tuuti xel, xam ne ñoom ñooy doser programme bi. Sama gis-gis laa wax. Mais dem si télé fu di yuuxu, waaw, parce que nii président Macky Sall moo def lii, moo def lële, te lii ngay wax wóorlu tamit, loolu mën nañ see seetaan. Réew mi man dama koy seet si man nii may waxee mooy li may daj. Waaw, Wakaam a ngi toujours nu meew jëm si man. Xam nga meew naan na nga
Maanaam wax lu dul dëgg.
Lu dul dëgg ñoo si man nag. Waa Wakaam yi.
Maanaam chaque jour ñu waxal la lu amul.
Sab xol daal di ne non, damay bañ waa Wakaam mer. Non, meew kate Wakaam xam nañ leen, ay cadre lañu ak ay boy yu ñu dàqe si mairie bi, ay goos am na sax ñu delluwaat si mairie bi. Fen mooy seen métier. Gis na comme fi mu nekk nii, dama lay jox benn exemple rek si Wakaam, si booy Njànku Gay. Xam nga Wakaam fi mu nekk nii ñu ngi si wàccaayu Tabaski. Tabaski Wakaam dañu am xaalis bu nga xamante ne ñaare Tabaski ju jot dañuy andi ay pel jom jox notable yi, mais duñu yem si notable yi. Am na ay nit yoo xamante ne ñu ngi si dëkk bi, dañu nekk ñoo xamante ne day dëkk bi dafa war a di def si ñoom, ñu def si ñoom. Ngoon yemul si notable kese, mais maa ngi gis démb benn audio bu booy Njànku Gay, te papa ma ngi si biir notable yi, ah, muy traité notable yi ne dañuy jafuur ak ngoon papa ma jafuur na leer. Te loolu muy wax waru ko wax, parce que man mi papam, papu papam mooy sama cousin. Papam toog nanu mu ne bul ko kenn xoolee Njànku.
Mais ñun suñu cër du loolu. Xale la. Keroog biñ ko jàppee fii si gendarmerie Ouakam bii, dem naa ba ñuy wax ne jaraaf neeg ne le, gis naa sax ay homme de tenue yoo wax ne non Ouakam comme parce que ay brigade boo xamante ne dafa am kii civil yi ñoo fa ëpp doole gendarme yi. Ndax lan? Arrangement. Dama ko wàññi léegi. Bàyyi naa ko. Tuuti laay jékki-jékki dem wax ak ñoom, ñaan leen. Su dul loolu ñu dem, parce que ñoom ñii lay contre. Xam nga contre dafay am musiba bu muy indi. Yow peut-être duñ la jàpp, am nga ak ceytaane ga ba kenn du la jàpp, mais say mbokk, est-ce que ñëpp wóor nañ duñ la jàpp? Su ma la si joxoon tey exemple yu dul jéedu xaaj, da nga naan déedéet. Mais tey njànku loolu mu génn si kii bi, te ngeen dimbali ma kat ba li may wax nii na génn avant Tabaski. Man noo toog ba yor jabar, takkaat jabar, nekk sa kër papa, Yàlla dénku la alal, sa moroomi bàyyi toog def dara, yow muy lan? Nañu dimbali waa dëkk bi si alal jii fi ne. Ngay si utloo si wax ba di ko def audio, di ko largué, ku nekk nga yónnee ko ko. Loolu du cëram moom, parce que buñ ko tontoo day metti, buñ ko tontoo day metti. Ngeen baal ma pour que loolu jàll, mu xam ne doomu Wakaam benn def na lu ñaaw, fépp lay am. Soo juree ñeenti doom, mënoo assuré ne ñoom ñëpp ñu baax lañ. Ngoon bu ñu joxee exemple, yéen réseaux sociaux yi, yéen a war a génne lu baax li, parce que jox leçon kenn nit moo gën ñu toog ba réew mépp xale yi di saaga mag ñi. Non, rafetul, parce que moom moomu wax noonu ne dafay def, dafa ñaaw, parce que rusloowu papaam de, ay mbokk lañ, papaam toppatoo loolu, mais moom ci boppam dafa neex a xas. Ma lay jox fii benn wax pour moom, pour que waa réew mépp jàpp si, mooy que ne su bëggee xam ndax dafa neex a xas, na ma oo sama numéro 557 88 53, ma wax la ko doon. Te am naa si lu ma leer, te dinaa ko jox ay preuve yu leer. Dara duma si du si dañ. Bëgguma ko wax si mbooloo, mais moom si boppam, comme dafa nekk si dëkk bi si Wakaam di dof doflu. Bu jëkkoon dañ lay convoqué, da ngay ñëw par force, wala ñu def la loo xamante ne kenn mësula ko def. Mais léegi loolu tuutul am. Boobu mu defee ne mën nañu ko de, salaatul fatiha mën nañ ko, mais jël sa doom def ko loo ko warul def, loolu boo seetee dëgg-dëgg war nga ruus. Mais na ko seet si bés bi ñu ko jàppee gendarmerie, moo truandé benn waay si oto.
Alors jaraaf, xam naa rek ñu daal di ñëw ci avant dernier point bi, muy li nga xamante ne mooy député yi nga xam ne arrestation yi nga xam ne amoon na ci manifestation bu mujj bi. Gis nañu si ne dafa am ay député yu si nekk, si mel ni Déthié Fall ak ki nga xamante ne mooy Mame Diarra Fam. Ñuy wax ne nag ni nga xamante ne noonu lañ leen tegee loxo, teguñu ko ci yoon, ndax ay député lañu. Buñ leen waree teg loxo, dañoo waroon rek dindi seen immunité parlementaire, te loolu amu ci, te assemblée tam waxuñ ci dara.
Serigne Bara Dolly nekk si du député.
Waaw, moom noonu lañ ko arrêté woon.
Ñetti député yi. Waaw, xam nga loolu, man pour man damay jàpp ne te mag ñi noonu lañ ko daan calculer. Yàlla si boppam moom ay jaamam, lu mu tudd ci yow day am. Lii Yàlla wax par force daf lay dal, ndax dégg nga fi ma jëm. Comme nag daf leen di dal, suñu toogee fële sa kaso ba, du leen fekk fii, kenn du leen goon dara, du leen si fekk.
Mais est-ce que ni ñu leen jàppee laa wax, ndax yoon la?
Règlement bi lii mu wax, man liiruma ko de, waaye dama dégg ne du yoon. Te li ñëpp a wax, bukki nen li ñëpp a wax muy dëgg dëgg. Comme dañ ne jekkul, rafetul, baaxul, ñii nga xamante ne ñoom la Yàlla jox cër yooyu, ñuy xoolaat rek tuuti léeg-léeg di jël seen temps, parce que suñu jëloon seen temps jël sëñ Bara Dolly bàyyi ko sa këram, Bàyyi fa képp ku ñu téye, dafay jaadu ñu am temps jël dossier bi dugal ko assemblée, comme am nañ menaanam kiiru kaay en attendant, parce que kenn génnu ci Sénégal. Xam nga man sax lii lu ma d'accord, maa ngi dégg benn xalaat si plaque yoo gën a wax ne def ko ti njombe yi ñoom leen leen defal, nga toog si benn zone doo génn zone boobu. Waaye loolu baax na. Bracelet bu fekkente ne ak wañ la sax d'accord, bu dee nickel moo ma gënal, waaye bu nekkee dañ ko def ay bracelet xaalis wala or nga di ko langal.
Kon de mujj naa neex.
Day neex.
Kon mu mujjee neex nag.
Léegi xam nga loolu buñ ko jàppee rek na nii rek, loo oyofal rek mu oyof. Ñii nga xamante ni ñoo sës si sëñ Bara Dolly nañu oyofal, ñi sës si Déthié Fall, sama Déthié sama xarit la. Gis nga fi ngay gis nii, man Yàlla ma defal sutura, opposition bi ak parti au pouvoir samay xarit lañ. Khalifa Sall, Mame Diarra Fam, xam nga jigéen rek lu mu amul rek du saf, jigéen xorom la. Mame Diarra animation bi mu animé biir assemblée ba lakk fa ay espagnol ak yooyu, dina tax espagnol yi xam ne ay mbokk lañ, ay xarit lañ. Du dégg nga fi ma jëm pour mu doxal suñu digganteeg Espagne, nanu comprendre lii nga xamante ne moom la Yàlla dogal si loolu. Téye bi mu leen téye loolu nag, waaye du gàcce, du gàcce, nañu toog. Moo tax may ñaan Yàlla dalal réew mi. Règlement dafa jafe doxal comme niñ koy waxee ne à la lettre, parce que njuumteeng fi lépp a ngi fi. Wax naa ne xeer wi sa buntu kër nga juddu fekk ka fi day am bés rek nga yàkkamti fraction de seconde nga fàtte ne que tiis sawe dañ. Gis nga loolu mooy nit matul. Yàlla mi dara teewul, yàlla na Yàlla defar lépp. Loolu daal gis naa ko ci mbir moomu. May ñaan rek seddal réew mi, di ñaan chef de l'État. Man dégg naa sax gaa ñi di wax ne kii, waaye chef de l'État wax fa digg ne Yàlla ku baax la. Ku wax ne bon na da ngay indil sa bopp problème ëllëg. Bés penc nañu ba moytunte. Pour nga moytu bés penc nag fii lañ koy sóore. Am déet? Man loo gis koo xamante ne mu ngay faj aajoy nit ñi, mu ngay def lii, mu ngay def lële, non seulement gërëmuloo ko, nga di ko xarab di wax wax benn bi. Foofu laa d'accordul ak opposition, parce que ku ñu def lu dul yoon mun a xari la. Xam nga tëj bii ngeen wax gis ne du yoon, jëf gii ñu def astafurlah, parce que dégg naa ne ñenn ñi sax defuñu dara, mais ku mel ni Sëriñ Bara Dolly ak famille bi mu bokk, ñu bokk ci famille boo xamante ne famille bu jokk la. Yàlla mii dara teewul juumloo ko, Yàlla mën nañu signaler foofu ne doomu baadoolo mën na juum comme doomu waaw.
Dëgg la.
Defe naa ne amul fi ma bu ngeen wax nit dina juum.
Nit bu dul juum amul.
Ak sa.
Ayca ñu jàll ci dernière question bi, muy li nga xamante ne nag mooy question bi nga xam ne askan bi yëpp dañ koy posé wu, ndax dañuy wax ni rek ki nga xam ne mooy président Macky Sall, li nga xamante ne noonu lay doxalee day wane ni rek tout le temps moom dafa jëm ci li nga xamante ne dafa doxal wuti li nga xamante ne moo di troisième mandat. Ndax tey bu fekkoon ne dafa bëgg troisième mandat, yow di nga ko ci jàppale? Ndax tey bu ñu xoolee mi ngi bëgg majorité assemblée, te majorité assemblée dañuy wax ni boo gisee mu bëgg ko pour rek mu yombal ko ticket présidentiel, comme li nga xamante ne moo fi xewoon 2011 ak maître Abdoulaye Wade. Tey ndax bu bëggoon troisième mandat, yow jaraaf di nga taxaw ngir jàppale ko ci?
Balaa ñoo dugg ci premier ci troisième mandat, dañu war a wax ci élection yi, parce que ñoom jàngkat yi ñoo ko wax, man jànguma ko de, damay wax lu leer parce que damay ragal Yàlla fu mu dóore par carte. Dañu wax ne su fekkente ne amul majorité à l'Assemblée nationale, moom président du mën a doxal. Waa ñii faloon président di waa Sénégal, est-ce que bëgg nañu réew mu bloqué pendant des heures? Waxuma la ay weer, waxuma la ay at, parce que mandat bi des na. Ñu toog ñu ne président de la République amul droit ci lii, amul droit ci lële, Su ndee bëgg-bëggam assemblée ñu rejeté ko. Loolu benn Sénégalais war a ko bëgg. Élection législative dañ war a seet rek ñaati représentant mooy nekk, mais dañ war a modifier sax affaire ba nga xamante ne président mooy jël temps yi, ñii ñooy opposition bi ñooy jël temps yi. Noonu la war a demee ñu daje. Dama wax ne suñu jàngkat yi, erreur yi ñuy def dafa bari, parce que loolu bu nekkee et puis ngoon xeex bi ñuy xeex nii, buñ ko ñefee ba àggal, bu ñu voté les gars yi ñu jël, man damay gis ne Sénégal lay taxaw. Wax naa la ne la gis nga pétrole bi, dinaa ko wax 1000 yoon par bés. Xamal dama koy wax xale yi, sama gars yi.
Dëgg la, mais tey est-ce que
Ñoom laa bëgg mu nekk si dénk ko sigi.
Dëgg la, mais tey est-ce que d'accord nga ci troisième mandat ak tey?
Waaw, d'accord, da ngay yaa ngi may xuusal foofu.
Waaw.
Man li ma si wax lu leer lay doon.
Mooy lan?
Mooy boo xoolee nit ñi, quantité qualité moo ko gën. Na Sénégalais yi dégloo ma xel si jàmm. Ku mën a gis loolu baax na, ku ko gisul tamit boo toogee fekk fekk.
Lan mooy quantité bi ak lan mooy qualité bi?
Voilà, opposition bi dañu wax rek sànni. Waaw. Président moo fi nekk di dogal suba ngoon guddeeg bëccëg.
Parce que moo war a dogal, moom lañ fi teg.
Waaw, fa laa jëm, fa laa jëm. Xam naa ne yéen gune yi liñ leen di wax du ngeen ko comprendre, parce que da ngay waaru quoi. Mais am na si xale yu ko comprendre. Tey jii tey nga bloqué président Macky Sall des années, 2 at, ban njariñ lay yox? Doo avancé. Xanaa doonte mbubu mooy sol la war nga soppi ay yére. Léegi beneen affaire bi, affaire troisième mandat, man xam nga nu ma ko calculer. Booy wër ba am lu baax, ay wëjje ñaare duñu d'accord pour kii mel ni wala kële mel na le. Sénégal, opposition bi ak parti au pouvoir ay wëjje lañ. Bañ nañ ko bay wëjjante gi. Tey jii jaaduwul sax ñun Sénégal ndigum muus nañ ñuy xalaat leneen. Ku neex wax loo neex ci réseaux sociaux yi. Man maa ngi toog di xaar.
Yow daal Macky nga gis ne mu toogaat daal.
Non, xam nga lu tax? Moom ci boppam président la, te boobu ba léegi mu ngi yor réew mi ci jàmm. Yàlla wërsëgaluñu sa président Ablaye Wade ba mu fi nekkee, ñu jël président Ablaye Wade bëgg ko bëgg ko mu dem. Abdou Diouf fëloon fi ne ah non, man yëgu moon ne mbuusu meew yi ñu ngi koy jaay 5 dërëm. Ñu bëgg ko bëgg ko. Na dem, na dem, na dem, a dem, a dem, mu dem. Ablaye Wade ñëw, na dem, na dem, na dem, a dem, mu dem.
Macky Sall tamit nee nañ na dem.
Waaw, xaaral, bii palit moo tax ma ne yàlla na toog. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax?
Wax na dem, na toog ngay wax.
Na toog, xam nga lu tax loolu? Ingénieur la, pétrole la jàng, te nun fi mu toog nii si pétrole bi lañ yaakaar. Lii nu am bu si pétrole dollo ko ñu gundaandaat. Lii olof daan wax ne fecc mi nañ ko fecc feccam ginnaaw. Looloo ñuy dal. Yàlla bu nu ca topp. Parce que ñii laaj réew mi, ay inspecteur am na si, ay du mu tudd sax, ay enseignant du si jeex. Waaw, léegi fi mu nekk nii ma ne kii war a enseigner dina enseigner. Nan waxante dëgg, buñ naxante. Yéen sax jigéen ñi gis naa si leen bu ngeen di am jëkkër da ngeen di taamu. Du dëgg. Dëgg gi mooy président Macky Sall jàng na affaire pétrole ba pare. Te siis bi benn siis la. War ñoo taxaw si règlement. Li ñu war a def mooy nun Sénégal ñoo war a génn na président na doxalaat yeneen 5 ans, mandat du fi dox. Xam nga pour lan?
D'accord, kon kon leer na.
Deet xaaral, deet xaaral.
Leer na.
Xam nga lu tax?
Waxal.
Parce que ñun dañ nama pour mel ni Dubaï ak alalam.
Te yaakaar nga ne Macky Sall, président Macky Sall mën na loolu? Mën na yóbbu réew mi foofu.
Boo ko mënul Boo ko manul, enseignant yi wala jaraaf yi sundoo yi mi mën na ko. Manuñu ko maax ñooma yem. Biling kiling. École la ñuy jàngale, man dugg naa école. Mais suma wërsëg nekkul ci école. Mais tey jii boo ñëwee tey président nga joxat ko réew mi ne amul vote, koppar ya ñu war a def ci vote ya nañ ko denca. Jël ko def ko ci biir départ bi Bu nu amee pétrole, parce que xale yi dañ war a liggéey. Xale yi yamuñ si liggéey comme ñu na. Xam nga ñun ñoo fi doon liggéey, weer dee nga jënd saaku ceeb, diwlin, jënd ay kii ñebbeex yoogu, defar suñuy affaire, daal di toog, doo dese dërëm. D'accord nga? Mais xale yi dañ war a job pour am ay millions. Man xale yi lay défendre. Moo tax ma ne buñ ko changé, parce que changement boobu, changement boo xamante ne da lay lor, man d'accord ma si. Parce que xale yi, seetal rek, réew mi kan ma ko moom booy. D'accord nga? Ñun dañu jur ay doom, bëgg ñoom ñu tekki. Ñuy ñaan Yàlla boobu ba léegi, Yàlla nañu oh am leen pétrole a ngi, gaz a ngi nii, yeneen a ngi nii. Léegi loolu ñu am noonu, nan ci jublu ñoom ñii nañu jàppale ñii ñu defar ba mu baax. Président ne ko président, pétrole nga jàng, ingénieur nga, dimbali. Donte dañu naan nañu prolonger ba fekk 4 ans, 3 ans pour affaire bi normal, ñu door a seet ku ñuy jox réew mi. Parce que buñ joxee keneen réew mi, beneen affaire la. Te ma dëgg laay wax, damay dégg sax ñu naan non, ah dañuy def lii, ñii dañuy sàcc xaalis bi, ñii dañuy def nii. Ma ne c'est normal. Yéen ku la yàppal, ku la feesloo moo la yàppaloo. Léegi dañuy jëlaat beneen nit, jox leen pouvoir bi, ñu sarsi seeni poche, sarsi seeni armoire ba mu fees, jël ba. Mais loolu Sénégal moo mel noonu. Man loolu gisuma ko si muy gàccee, parce que xam nga leneen moo si nekk. Ñaare dañuy wax te li ñuy wax duñu óor. Xam nga yow yaa mën a yem, dañuy reer tëdd nelaw. Ñoom ñiy wóor dili ñoo xam fu ñuy dilee, ndax dégg olof yi ma la wax. Tey jii ñun Sénégal li ñu war a ñaan mooy Yàlla na nu Yàlla dimbali ba pétrole bi ñu mel ci comme nii si réew yi mele. Te am na lu ma dégg si ñoom jàngkat yi ñoo ko wax, ah ñoo ne ma ne nanu wax tënk, mais dama wax ne pétrole bii dégg naa si ñoom ñu ne mooy pétrole bii gën ci pétrole yi, gaz bi gën ci gaz yi la. Waaw, léegi ñun duñ sant Yàlla. Lu ñuy ngeroo xa ŋaayoo, ngeroo ŋaayoo la àndul. Buñ ko fi def, bu ko fi kenn def. Yàlla mii dara teewul, Yàlla leen jàpp, Yàlla jàppale yéen waa nakati info réew mi, parce que seeni tur Yàlla na jikk réew mi, parce que réew mi ngeen ëmb. Réseaux sociaux yi, Yàlla nañu Yàlla dimbali ba sénégalais yi kenn ku nekk di jomba di si wax wax buy këpp réew mi. Yàlla mii dara teewul, Yàlla na leen Yàlla may yéen ñii si nekk si info réew mi, ngeen dundalu ëpp 122 ans. Yàlla si boppam dafa leen ko, dafa leen jàmm ju bare bare.
Ay ci mi ngi noonu mbokk yi ñu seetaan ci info réew mi. Tey nag ñu seet si woon ki nga xamante ne nag moo di jaraaf Youssou Ndoye, di kilifa aada fii ci réew mi, di jaraaf bu Cap Vert comme niñ ko waxee. Mi ngi noonu ñu seexoon ak moom nag waxtaan bu am solo boobu lay jëm ci li nga xamante ne nag moo soxal li nga xam ne mooy ni réew mi di doxee jamono ji ñu tollu tembe. Ñu koy jaajëfal nag moom ci li nga xamante ne moo di disponibilité bi, di jaajëfal it mbokk yi nga xamante ne saa su nekk ñooy bàyyi seen yitte di ñu teewlu bu baax a baax ci info réew mi, di jaajëfal sama technicien bi, sama caméraman Mouhamed, di ko jaajëfal bu baax a baax, di leen wax rek beneen yoon lay doon si yeneeni mbir ak yeneeni jotaay. Jërë ngeen jëf.